Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ci daara ji rek, ci téere bi di Muxtaarul Hadis. Ñu ngi toll ci chapitre 29, maanaam xëtu 29. Dellu siwaat rek ci xët bi, bari na li ci nekk lépp ay ñaan la yi nu yonent bi doon jàngal, ndax moom moo doon ñaanee noonu. Waaye moom lii muy ñaan yëpp, bëgguñoo jàngal nan la ñuy ñaanee Yàlla rek ak nan la ñuy tinoo ci Yàlla. Moo tax mu doon wax ne: "Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar." Ñaan bi ëmb na ñett. Mooy Yàlla, yow sunu boroom, lii saa wax Yàlla la, Alxuraan la. Yow sunu boroom, nag ñu may ci sunu dund aduna bi, nag ñu si may xasanatan, yiw. Boroom xam-xam yi ne dañuy wax ne xasanatan bu njëkk bi mooy nag ñu fi may kër gu baax, alal gu barkeel, wërsëg bu yaatu, doom yu barkeel, soxna su baax ak yéeg ak yooyu ak yooyu. Xasanatan bu njëkk bi ëmb na lu bari ci wàllu yiw ak àdduna. Beneen bi mooy wa fil axira xasanatan, nga may ñu ci àllaaxira yiw, mooy aljanna, te mu yóbbu ñu ci aljanna bu gën a kawe ba, muy firdaws, ñu dëkkandoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu musal ñu it ci mbugalum safara ak yu mel ni moom. Loolu ku ne war na di faral di ñaan. Ñaan bi Alquran la, mooy "Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar." Rawahu Buxaari moo solo xadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax buy ñaan Yàlla, da doon wax: "Allahuma laa aysha illa ayshul axira." Ay yow sama borom, xam naa ne dund amul lu dul dund àllaaxira. Xam nga dund aduna bi, da ngay dund ba ci kanam nga feebar, dee, jóge fi, ñu dem suuli la ba almeria. Kon jóge nga fi, waaye àllaaxira moom, buñ fa xësee dem ba texe, Yàlla nañ si Yàlla boole ñi texe, dootul jeex mukk ba faw. Moo tax mu ne dund amul lu dul dund àllaaxira ba. Moo tax mu ne: "Allahuma laa aysha illa ayshul axira." Yàlla, dund amul lu dul dund àllaaxira ba. Kon Yàlla nga may ci dund àllaaxira ba, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Rawaahu Buxaari. Buxaari moo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu si ñaanami da wax ne: "Allahuma ixfir li xatiati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. Allahuma ixfir li ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma alantu wa anta almuqaddam wa anta almuaxar wa anta ala kulli shay'in qadir." Mooy allahuma, yow sama borom day, maa ngi la ñaan nag ma jégal samay rëcc-rëcc yi may def, ak sama réer gi ma nekkee, ak sama ëppal gii ma nekkee ci sama wàllu aduna, sama dund aduna, ëppal gi ma siy def, nang ma ko jégal, ndax xam naa ne yow Yàlla yaa gën a xam ci man li ma xamul ci sama bopp. Kon Yàlla sama borom, yàlla nag ma jéggal la ma jiital ci ay bàkkaar, wa ma xartu, ak li ma mujjee def ci ay bàkkaar yëpp, yàlla nag ma ko jéggal, ak li ma nëbbu ci sama biir, kenn xamu ko lu dul man ak yow rek, yow Yàlla, ak li ma feeñal nit ñi gis ko. Kon yaa ma gën a xam yëpp. Antal muqaddamu wa antal muaxar. Yàlla, yow yaay ki fi jiitu te sa jiitu gi amul fenn fu mu tàmbale, waaye yow yaay ki fi mujj te sa mujj gi amul mujj. Kon nag wa anta ala kulli shay'in qadir. Yow Yàlla sunu borom, lépp lu mu munta doon xam nga ko, mën nga ko, am nga ko, qadirun, te attan nga ko. Rawahu Buxaari moo solo hadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaam si ñaanam yu am solo yi danoon wax ne: "Allahuma, yow sama borom, innaka tasma'u kalaami wa tara makaani." Yow sama borom, yaa ngi dégg samay wax yi may wax yëpp, yi ci baax ak yi ci bon yëpp, xam nga ko, yaa ngi koy dégg. Kon fi ma nekk it, wa tara makaani, yaa ngi gis samay bërëb ni ma nekkee, su may baaxal wala su may bonal, xam nga, gis nga li may wax ak li may def yëpp, xam nga sama li feeñ ak li ma nëbbu yëpp. Wa taalamu sirri wa alaaniyati. Kon nag laa yaxfa alayka shay'un min amri. Dara ci samay mbir, dara ump la ci, dara it nëbbatuwul ci yow, lépp xam nga ko, yow sama borom. Kon nag wa ana al baisu al faqiru al mustaxiisu al mustajiru al wajilu al mushfiqu al muqirru al mu'tarifu bi zanbihi. Man nag maay ki nga xamante ne bi dama tekkeeku, nekk koo xam ne dama ñàkk, tey sàkku ci yow nga xettali ma, di faat, di sàkku ci yow it dëkkandoo ci yow, ànd ak tiit lool ak njàkkare lool, te ma lay xamal ne man kat ku feeñal samay bàkkaar laa ci sa kanam, ndax xam nga lépp, dara ump la ci. Moo tax.
Doon wax ni asaluka masalatal miskin, Yàlla suma borom, maa ngi lay ñaan ñaanuk miskin. Xam nga miskin buy ñaan mooy ko amul dara, buy ñaan day ñaan ñaan yu wér. Kon maa ngi lay ñaan ñaanuk miskin. Wa abtahilu ilayka ibtihala zanbi azalil, maa ngi toroxlu ci yow, tey tinu ci yow toroxlu ku amee bakkaar ba jaaree fa torox. Maa ngi lay ñaan ñaan ak kooka. Wa auzu bika du'a wa ad'uka du'aul xaa'ifi mutarri man xadat lahu raqabatuhu. Maa ngi lay ñaan ñaanu ku ragal, ku am ak loru te wàccee boppam lool, wàccee baatam te suufel ko lool ci ñaanam, tuur ay rongoñam ngir nga may ko li muy ñaan. Wa fadat laka ay abratuhu. Maa ngi lay toroxlul, wàccee sama bopp sa kanam te wàccee ruural sama bakkan bi ci biir suuf si, wane na yow rek yaay Yàlla, yaay sama borom, yaa mën, yaa attan. Wa raghima laka anfuhu. Allahumma la tajalni bi du'aika shaqiyan wa kun bi raufur rahim. Yàlla sama borom, bul ma def sama ñaan bii ma lay ñaan dama ciy sooy, maanaam damay ñaan ba pare te du ma am li ma soxla. Na nga nekk ku ma yërëm, ku ma jéggal, rauf rahim. Yaa xayral masulin wa yaa xayral mu'tin. Yow mi Yàlla nga xam ne yow yaay ki gën ki ñuy ñaan, képp ku ñuy ñaan yaa ko gën, waaye yow yaa gën képp kuy maye, ndax yow boo mayee doo ca toftal leneen lu dul bu la sante rek nga dolli. Kon hadis boobu rawahu Tabrani an Ibn Abbas. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaanam yi dina wax: allahumma aslih zaata baynana. Yàlla sunu borom, yàlla na nga yéwénal li doon li dox sa suñu diggante ñun, li dox suñu diggante ci jëflante, yàlla na nga ko yéwénal. Wa alif bayna qulubina, na nga dëppale suñu diggante xol yi ba ñu déppoo ji déggoo ci ay mbir yu baax. Wax dina subula salaam wa najjina mina zulumaati ila nuur. Nag ñu jubal ci yoonu lislaam, yoonu jàmm, waaye nag ñu musal, jële ñu ci ay lëndëm, jëme ñu ilal nuur, ci leer yi. Wa najjina wa jannibna al fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Yàlla nag ñu soril ay ñaawteef, lu ci feeñ ak lu ci nëbbu yëpp, Yàlla nag ñu ci musal. Allahuma barik lana fi asmaina wa absaarina wa qulubina. Yow sunu borom, Yàlla nga barkeelal sunuy dégg ak sunuy gis ak sunuy xol, wa azwaajina, ak sunuy soxna, nang leen barkeel, wa zurriyatina, ak sunuy njaboot. Wa tub alayna, Yàlla nag ñu nangul tuub, innaka anta tawaabu rahim. Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yaay nangu tuub, yow yaay ki yërëm. Wajalna shakirina li nicmatika musnina biha qaabilina laha wa atimaha alayna. Yàlla nag ñu def ñu lay sant di lay gërëm ci xéewal yi nga ñuy def, te ñu sax ci lool, te ñu jàkkaarloog xéewal yi, xéewal yi jàkkaarloog ñun, nga motal ko si ñun. Rawahu Hakim an Ibnu Mas'ud. Sallallahu alayhi wa sallam ci ñaanam yi ba tey doon wax ne: allahuma aslih li diini allati huwa ismatu amri. Yàlla nga ma yëwanal sama diine ji bii nga xamante ne bi moom mooy sama kaaraangey mbir yëpp, ndax diine boo ko amee rek am nga kaaraange ci wàllu àdduna. Wa aslih duniyaay allati fiha maashi. Yàlla nag ma yëwanal sama àdduna bii nga xam ne ci laay dund, Yàlla na ma ko yëwanal. Wa aslih li axirati allati fiha maadi. Yàlla nag ma yëwanal sama mujjantal, maanaam sama alaxira bi nga xamante ne bu ma fi jógee falaay mujj. Wajaalil xayaata ziyadatan lii fi kulli xayr. Yàlla nag ma defalal sama dund bi day mu nekk ndollent ci bépp, fi kulli xayr, ci bépp yiw. Wajaalil mawta rahatan lii min kulli shar. Yàlla nag ma defal sama bu may génne àdduna, bu may dee, mu nekk noflaay ñeel ma ci bépp musiba boo xamante ne dana am ci kuy génne àdduna. Loolu rawahu Muslim an Abi Hurayra. Lii day moo ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon ñaan, te tabaarakàlla mu bàyyi ñu ko fi, ñun tam nañ ci ngoy di koy ñaanee, di koy tinoo sunu borom. Yal nañ si Yàlla jàppale, suturaal ñu si. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.